Sonn nañ trop. Ay dëkk bii nan lañ war a mel ñun ñii. Awa.
Naam nijaay.
Waaye yow, ana Maguette ak Jibi?
Maguette de maa ko yónni pour mu rooti.
Jibi nag?
Ah nijaay, Jibi de ba mu nuyoo ci fajar laa ko gëj a gis.
Ay yow moom sa njëriñ si kër gi lan la?
Ah nijaay, Jibi moom xam nga ko, duma la wax nu mu mel.
Ah yow mi moom war nañ wax ak yow de. Ah yow toogal foofu rek, yow sa njaboot xamoo sax noo leen di sàmmee yow. Cim. Man ñii jaaxal nañ ma rek di taxawaalu nii rek, xamu fuñ jëm ah.
Nijaay.
Waaw.
Jox ma ma dem marché.
Marché? Marché heure bi ngay dem marché yow?
Ah nijaay, damaa nekkoon di liggéey moo tax.
Ah yow mi moom yedduñ la de. Marché heure bi man instant bi yoruma dara. Yow tamit nekkul loo xamante ni nag man chaque jour damay joxe, xanaa di ma yërëm sax. Ah yaa ma mën a yërëm waaye moom fan lañ jëm ak dépense rek. Lii moom bu desoon si jabar rek kenn du am jabar, loolu moom leer na ma.
Ay nijaay, yow tamit mën nga ne buñ la laajee dépense rek foog nga ne.
Waaye nu may def, liggéey bi daa metti.
Ah nijaay,
ak dëkk bu dëgër bi fan lañ jëm ñun, fan lañ jëm?
Nijaay, dépense bi moom di nga ko joxe moom.
Yow man dama laa déggul sax. Dama laa déggul.
Di nga ko joxe.
Xaar ma jox la li fi am nga dem. Nii rek ngeen di def, liggéeyoo leen xëyoo leen gontoon ba ngeen nekkee seen ndaw kenn xamul loolu doon def yéen. Cam xaar. Léegi lii moo fi nekk am loolu noonu.
Ah nijaay, yow tamit. Nijaay, lii lan la mën?
Waaye yow moom mbaa jàmm 100 mënu ko.
Nijaay, déedéet.
Ba jamonoy baax 20 la ñuy joxe. Dem ca tool ba.
Waa nijaay, Léegi jamono ji dafa changé.
Ay jamono changé, ñun changé wuñ de. Yaa ngi nii da ngaa ñuul ba léegi.
Nijaay, lii tamit mënul togg añ.
Léegi jéem ko ci ma, loolu laa am.
Ay nijaay, kon lii daal laa ci laay yam.
Man moom laa am, foo xam jëmal ak moom nag. Ah dimbali ma waaye yow tamit. Ah dégguma la de.
Booy kii nees bi rafet na de.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam kii sànq.
Jànk yow. Yow nekk.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Waxul li fi xew yow léegi si tabaski
Greffage yeeg mees yi.
Gis nga.
Daa mel ni yaa ngi koy waaj tabaski bi.
Ii maa ngi koy waaj.
Mbaalu.
Billaahi tay dama am sama benn paa boo xamante ni. Lu ma bëgg dama koy defal.
Looy wax nii? Ah mu ne waaju ma dara, maa ngi nii. Utal ma ci paa yi bokk ndax ma am.
Naa la wutal ma dara.
War nga maa utal de, maa ngi nii toog. Yow daal doom ne danga maa seetaan, war nga maa jox ci paa yi daal may mbaraan dëgg du neex.
Yii temps yi de bàyyee ko rek barki Yàlla.
Tamit kañ nga mel nii doo ma jox ma seet.
Naa la ci jox ak Serigne Sall du wax dara.
Xool ni nga mel nii, damaa bëgg a mel ni nga mel.
Gisoo moo ma jox sax iPhone bi temps
Xoolal lii te man maa ngi nii yor ma dara.
Parce que mu ma loo sax.
Waaw.
Allo. Nam naa la.
Yow ndekk añ reer, ndekk añ reer, waaye loolu kenn da kaa mënul. Ah waaw moom fan lañ jëm rek.
Waaw père. Naka la?
Waaw naka def?
Mu ngi tolloo.
Yow moom lu la dal?
Ah.
Yow loo ma la dal laa bëgg xam.
Ah man de dara dalum.
Yow man ba may tollale da ngaa judd.
Waaw yow moo tax ma laaj ba xam mu ngi tolloo.
Dem de.
Yow yaa bëgg na xamal père, yow yaa ngi xolu de an son.
Booy man sama kër manqué wul courant de, yo fii yor ma fi sondeel amul dara, maa ngi nii. Abal ma sama kër sama Dégg nga, abal ma sama kër bala ma téegal sa ndey léegi.
Mais ah.
Abal ma sama kër sàcc yi ngeen
Père dimbali ma, yaa sa caay bu foro. Yaa sa caay bu foro yow kanaara nga.
Yow boo ma ne kanaara nga. Xale yu ndaw mbaa ne amuñu yar. Yéen xaaral rek. Yow ba nga ñëwati fi rek nan na ngay seet son.
Ay papa. Papa looy xuloo sànq ba léegi?
Yow war ngaa wax yow foo rooti woon nii ngay mel ni fu ndox manqué ngay ànd diggum ndox bi. Yow mii waxuñ la dëgg de, foo jugee?
Papa.
Waa jàllal si biir aca cam. Man sama fan laa jëm ak sama doom yi rek ay waa ji.